Allo mbokk yi, alhamdulillah, jàmm ngeen. Tey nag maa ñëw rek si bëccëg gi bugg a wax ak ñun di wax ne xaduna yenn yi dafa xam yenn yi ñuy dal yoo xam ne daf dee naqari pour nit ñi nekkal ñu fa. Dafa des si lu la dal lan la ak lu ngay dund lan la, waaye the reality is nit ñi suñ bopp lañ war a xam ne suñ ñu fa nekkalut it ñun wol loolu warut a tax ba ñun loolu wàññi ni ñuy gisee suñ bopp, wala loolu tax ba ñun xamatuñ ñun suñ valeur si àdduna bi, wala loolu tax ba ñun ñu give up, xaddi di xalaat ne man de suma àdduna jarul dara, wala man de coono bi ma ne nii duma si mës a génn, wala man de xama lu tax xaw ma kenn ku ma bugg, wala man de xama lu tax xaw ma kenn ku baax si man. Parce que nit ñi seen bopp ñoo matut, doomu adama njaay kenn matut. Nit ñi ñi nga xam ne man loolu ma ko xamee tamit dimbale na ma torop. Balaa ma ko doon xam nag sonn naa si xat yi yépp suma whole life. Waaye recently, parce que yéen ñi si bëri xam ngeen ne maa ngi jàng, you know, how to heal and stuff, and I do a lot of research and reading and other things. Yeneen yi soo xam na si yeneen yoo xam ne man maa ko xamal sama bopp rek, because obviously yàgg naa si àdduna bi enough pour xam certain things, ak suma experience si àdduna bi tamit tax na ma xam yeneen yi. Kenn ku ne lu ngay experience si àdduna dafa xuuteeg sa morom, te kenn ku ne sa experience dafay tax nga xam yeneen yoo xam ne sa morom xamu ko. So xam naa ne àdduna bi ñun yenn yi liñ dee dund dafay tax ba yenn yi suñu nit ñi jàppee defee yenn yi dafay tax ba ñun duñ xam suñ valeur, duñ xam ñun suñ àdduna su lu ñun suñ bopp luñ jar, wala ñun suñ bopp suñ àdduna luñ war a luñ bugg a xam si àdduna duñ xamati sax nuñ koy xamee, wala ñu xàddi. Ki nga nit ki boo xàddee si àdduna dafay tax ba soo waroon a try pour xegg fii dootoo fa xegg, te soo waroon a try pour xam lii dootoo ko xam, ngir yow li nga xam ne loolu nga jar, li nga xam ne loolu nga do moo lay réer, ngir ngay foog ne nit ñi liñ lay def wala liñ lay wax rek mooy ne moo lay won ne yow du xoo dara, wala yow tekki xoo dara, wala yow doo xam dara. Fekk du loolu. Nit ñi ni ku nekk nu mel noonu lay indi si àdduna, te noonu la lay def yow. That's the reality. Su dee man maa ko def sax, nit ki nu mel noonu lay indi si àdduna, te noonu la lay def yow, te lu warta tax yow nga yàq sa àdduna wala nga foog ne yow duxoo dara. Te the reality is ñun doomu Adama Njaay lii suñ ko xamee rek dinañ xam jàmm, mooy ne ñun ñu xam ne suñu àdduna ñun ñoo ko moom, waruñ koo jël teg ko si loxoy nit. Suñu nit ki waxee dara lu ñu warta wax, ñu lose hope. Suñu nit ki defee dara lu ñu warta def, ñu lose hope. Dëgg dëgg la, daf dee métti. Waaw, su la nit defee dara yenn yi moom daf dee métti, waaye su méttee it booy jooy sax jooyal fomp sa ronkoñ yi rek te jóg te nga gëm sa bopp ba tey. The reality is ñun doomu Adama Njaay li ñuy defante daf dee métti, ñun ñoo ko dee bañ a wax rek, parce que kenn bëggut koo wax sa morom ki foog ne oh wax naa ko lu ko naqadi, wala oh def naa ko lu ko naqadi. Very good. Soo léegi moo tax kenn ku ne lu ñu la def rek nga pretend mais ni loolu du dara, fekk yaa ngi dee. Waaye ñun kenn matut, ñun kenn matut, te ñun kenn ku ne li nga dund si àdduna noonu ngay continuer di def, fekk nga toog xoolaat ko wecci, wala yenn community bu nga juddoo it magee fa nu ñuy def daf dee easy nga topp ko. Xanaa yow nga toogaa xool xam ne lii baaxut. Kon nag message bi soo gisee ma bugg koo wax tey pour nit ñi nga xam ne ñu ngi dund dara lu métti, nit ñi jël li ñuy dund lu métti loolu di leen ko xasee wala di leen ko ñaawalee wala di leen beddi wala di leen tuutil wala di leen def yenn yi, soo xeexut fay tax nga gën a xeeb sa bopp, te fay tax nga foog ne yow duhoo dara, wala yow nangam bi nga bëgg a xam doo ko xam, wala yow nangam bi nga fi nga war a xegg doo fa xegg, wala yow sa àdduna ni nga bëgg mu mel doo ko mel. Parce que ñun ñu si bëri de doo seen matal luñ dund si àdduna lu métti métti. Kenn ku ne xam nga li nga do, kenn ku ne xam nga li fi nga bëgg a xegg, kenn ku ne xam nga yow li nga mën a def si àdduna, xam nga yow li nga yelloo. Yow kenn ku ne yaa xam sa bopp xam-xam boo xam ne kenn xameewul la noonu. Kon nag gannaaw yow yaa xamee sa bopp noonu, jàppal si Yàlla. Te su la ñeneen nit ñi nga xam ne xamuñ yow kan nga, xamuñ lu nga dund, nit ki du mën a xam lu nga dund, loo ko ko wax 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 du ko xam, ndax la lam saf ka ko macc rek a ko xam. Waaw, kon nag su fekkee ñu ngi dund yenn yi, àddina métti, ñu yaakaar nit ñi ne dinañ ñu support wala dinañ ñu dimbale, nit ñooñu noonu gën a métti, gën ko yokk.
Di la ñaawal wala di la tuutil wala di la ree wala di la won ne du xoo dara. Jàppal si Yàlla, jàppal si sa bopp it te gëm sa bopp te xam ne bala Yàlla bindee si àddina si fa la sëpp yow kenn ngay dox. Defal la tànk, defal la loxo, defal la bët, defal la lu ne, ndi xam na ne su la joxee yooyu yëpp, jox la xel mi, yow war ngaa mën a wéyal sa bopp. Kon nag gëmal sa bopp, xam ne li ngay dund nii tey, lu métti métti dana jeex, waaye dafay jeex rek su fekkee ne yow gëm nga ko ne dana jeex. Boo gëmul ne dana jeex, du jeex. Ndax su dee yaa ngi dund lu métti te nga foog ne lu métti li ngay dund du jeex, fay tax ngay def yeneen yu bon. Man gis nga, xam nga wax naa leen ne man xat yi yëpp maa ngi try pour jéem a faj suma métti di ma dund nii growing up. But musuma see try too much, to be honest, until maybe recently. I'm still not doing as I should do, to be honest. Like, nekkuma still di ko teg seriously seriously, but the more may try, the more it's getting better, and the more other things that was I was doing that, like that nu ma doon react to things is different from nu ma dee react si things léegi, because may gën a understand doomu Adama Njaay seen bopp. So may gën a understand ne doomu Adama Njaay kenn mutut. Also may gën a understand ne man suma bopp xam naa suma valeur, xam naa sama bopp man. Then du ma jël sama bopp sëpp ko si nu ma nit ñi traité wala nu ma nit ñi wax, parce que nit ñooy xamuñ ma man lu ma xam, xamuñ sama bopp, xamuñ lu ma dund. Nit ñi def dee yomb ñu gis la nga def dara rek, wala nga wax dara rek, wala dara rek, wala jos nga mel dara rek, ñu tëb di la ko xasee wala di la tuutil, waaye xamuñ, wala suñ xamee sax, waaye yenn yi lu si bëri xamuñ lu tax, nangam or whatever. So dama bëgg rek message bi ngeen xoolee ko ne even suy man la sax, man maa def vidéo wala wax leen lu ma leen warta wax or just wala whatever, ba tey loolu bu mu tax nga lose hope, parce que nit ki, the reality is, nit ki si boppam su matee moom, nit ki si boppam su fekkee ne xelam maa ngi wér, du la wax yenn yoo xam ne dafay tax nga lose hope. That's the reality. Kon nag yow foo munti ne si àdduna ak situation bi lu métti métti, jàppal si Yàlla te nga xam ne dina jeex. Gëmal si Yàlla te nga try nga xeexit pour mu génn, try nga xeex pour mu tane, try nga xeex nga xam sa dignity. Bul jaay sa ngor, jaay sa dignity, ndax nit ñi dañ lay xasee ñàkk. Man nit koo xam ne daf ma won buggeel, won ma love si vidéo yii ba ma commencé vidéo ba tey, moo ma let down, let down bu bon. Du ma wax turam, jaru ko, du ma wax turam. Te dama ne woon damay wane message bi lu ma bindoon, wane lu ma def yépp, waaye ma ne xaaral bàyyi ko, parce que léegi man nu may gën a jàngi àdduna di gën a xam you see. Waaye dafa nekk si community bi fii di def vidéo comme ñun, jógee suñ dëkk si ñu ma nekk di support la bokk, ba ma foogoon ne kii de xanaa angel la, parce que mbaax gi muy wane nii, ma fonk ko, mbiram neex ma nag ba bugg a dee. Ba tey mbiram fa ma neex ba bugg a dee. Mu jékkee-jékki rek bindal ma si suma vidéo bu ma doon def démb si guddi si suma Instagram bi, mu bindal ma fa ne man moom problème bi xam ak man mooy ne moom man dama bëri wax torop. Ma ne ko suma xel, loolu lu mu dexee sa problème ak man? Suma bëri wax gi, loolu lu mu dexee suma problème ak yow? Dëkkuñ, du ñuy koolantee guddee bëccëg nekk xarit. Te borom kay koo xam ne daf ma daan bind si suma Instagram bi di wax ak man, jos ay fan si gannaaw nii rek wala like a semaine si gannaaw nii rek la doon mujj sax di wax ak man si suma Instagram bi. Kon nag su fekkee ne mu ne man maa bëri wax, loolu problème la suma digganteeg moom, war na ma koo bind kon si Instagram bi wax ak man ne ma: "Ami, yow de ngaa bëri wax." Ne loolu sax ba tey warta nekk problème maak moom de. I don't know how loolu na nekkee problème. Waaye bu ma waxee loolu, ma ne ko ne: "Ah, man de xam naa sama vidéo yi dama si dee wax lu yàgg lu bëri." Ma ne ko: "Waaye sama vidéo yi, li tax ma di si wax de, yow war nga koo xam ne yow suma story, man li ma jaar dama ko dee wax suma vidéo yi. Man xaw ma ngune yaa, suma ngune yaa loolu la suma community bi ak suma xaada ak suma culture ak fi ma jógee rek in general, suma ngune yaa lañ jël si man, rocc ko woon set, sëpp ko fële. Ma mag si loolu di struggle ba tey, di xeex pour xam dignité. Moo tax may wax yi may wax pour nit ñi buñ ci jaar ak jos di waxaale yu ne rek." Ma ne ko: "Man dama ko dee wax suma vidéo yi, nëbbu ma ko de, man réyu ma de, dama ko dee wax suma vidéo yi. Te su ma sañoon it, te maa ngi siy xeex, su ma Yàlla dimbalee dana dem ba vidéo yi xàpp yi ma si toog di wax nii suba ba ngoon si benn vidéo ay 2 hours, dana dem ba wàññeeku, incha Allah." Ma ne ko: "Waaye de Yow mbuggeel rek laa la xamee si vidéo bi ma la gisee nga di ma won mbuggeel sama vidéo yi. Depuis man balaa ma la doon gis sax nga di ma won mbuggeel sax, xamaguma la woon sax. Bu ma gisee sa ay vidéo ma laa bugg, sa mbir neex ma, ma séddoo sa ay vidéo. Xaw ma woon sax, musuma laa xam sax time boobu ne you know ne danga ñëw suma vidéo di ko like, di ma support. Waaye léegi su fekkee ne yow nga ne from nowhere man suma bëri wax moom nga xam ak man problème, kon war nga ma koo ñëw bind fii, nga wax ak man si Instagram bi ni ngay def ak man nii. Waaye soo jékkee-jékki rek di ma ko bindal si suma vidéo bi ci kanam nit ñi naan ma yow de ngaa bëri wax mooy suma problème ak yow, man loolu nu mu dee suma problème ak yow? Te man suma comment bi sax néew, suma vidéo bi sax néew ma woon di wax sa mbir at all. Leneen laa doon wax, beneen góor dugg fa ñuy wax di wax mbiri jëkkër ak jabar ak xaw ma mbiri gune góor yi fii, lu tax duñ dee ñu dee ragal yeneen gune jigéen yeeg yi, this kind of thing. So yow looy ñëwee rek tëb from nowhere rek di wax ne yow ngaa bëri wax mooy sama problème ak yow? Ma ne ko ne waaye yow danga ma dee woon support di ma dimbale, waaye su fekkee danga may woon support te support bi genuine si yow, kon nga bàyyi ko, moo gën nga jékki-jékki from nowhere di ma def, di ma wax wax yii nii, te man musuma jotee ak yow, musuma xam ak yow problème. Mu ne ma ne waaw, waaye ngaa ñàkk, ngaa ñàkk di ngaa ñàkk torop te toskare. Bindal ma loolu, commental ma ko. Maa ngi ko screenshot rek, record ko yëpp, waaye mënoon dinaa ko post sax ngeen xam kan la, waaye jaru ko, jaru may wax kan la. Parce que àdduna bi lu may jàng yëpp léegi mooy ne as I heal more, nu may gën a fajee sama métit bu ma dund nii, bët bu set rek maa ngi gën a xam ne nit ñu dund métit wala nit ñu foog ne ñoom seen xel mi moo wét te seen xel mi wétut moo xëpp sax nit ñi nga xam ne xam nañ ne dañ dund métit te war a faju. Parce que yenn yi ku koy wax nit de saka ni ko xam ne mu ngi la séq ak yow jàmm, won la love, won la jàmm, won la respect, mos taxam ak yow problème, nga jékkee-jékki rek di ko tuutil, di ko xas, di ko doyadil nii, surtout ni ko xam ne xam nga ne lu mu dund dafa métti, wala xam nga ne lu mu dund moo tax xëj na muy def lii li nga koy xasee nii. Loolu daf dee métti trop. Waaye lu ma bëgg ngeen xam mooy ku la def loolu, bu dee sa mbokk la, bu dee jàmbur la, lu mënti dox, bum tax yéen ngeen xàddi. Xam leen yéen ki ngeen dox, xam leen yéen seen valeur, xam leen li leen dal lii lu mënti do nattu la te dal na leen ba pare, sorry, te du génn. Jaru ngay xàddi àdduna, jaru ngay rey sa bopp, jaru ngay xàddi, ndax li la dal dal na la ba pare, xamul looy def ba mu génn. Waaw, li ngay def rek mooy nga muñ, jéem a faj lim lay defloo, jéem a faj nattu bi la loolu teg. Waaye xamul naqat wooy def fi mu ne nii si àdduna ba li la dal ñëwaat nga génnee ko, loolu du am. Loolu jàng naa ko, te loolu su ma xamoon teel koo gisee nii, su ma ko gisee woon nii ay xat si gannaaw, nu ko doon métit bu ma lii teg yépp ba tax may hegg fii du fa doon hegg. Waaye soo gisee ma def vidéo bi tey pour yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dund métit, façon métit bu mu si mënti doon, ndax métit métit la, waaye nag dañ wuute, pour ngeen xam ne gëm leen Yàlla. Lu leen nit ñi use seen métit bi di leen ko xas, di leen si tuutil, wala li leen métit bi di def loo nit ñi use ko di leen si xas, di leen si tuutil, bu mu tax ngeen xàddi ba def lu ngeen warta def, te bu mu tax ngeen xàddi ba def lu bon loo xam ne lose seen dignity daal, give up àdduna daal, dugg si yeneen yoo xam ne buggoo si woon a dugg. Bu leen ko def. Gëm leen Yàlla rek te ngeen toog, gëm leen seen boppit te ngeen toog, ngeen xam seen valeur, ngeen jéem a faju. Métit bu dul faju xamul. Faj métit nag dafay yàgg, surtout boo koy faj yow kenn, xamoo kenn ku la fa taxawal nekkal la fa, dafay yàgg. Dafa des si métit wi, ban façon métit la ak ñaata at nga ko dund. Waaw, waaye métit boo munti xam, maa ngi lay wax ne la faj ko dana tane. Ni nga koy fajee mooy nga gën a gëm Yàlla, doyloo yi nga xam nii, gëm Yàlla, gëm sa bopp, gëm ne yow nit ku baax nga, nit ku yellu nga, Yàlla xiiw nga, te nit ku deserve pour xam lu baax nga. Su ko defee ngay work pour xam yu baax. Bul xàddi it si nit ñi, nit ñi ñëpp xemuñ. Su la nit waxee yenn yi it wala mu def la yenn yi, su fekkee ne moom fa soxot sax, bu ko ko seetee ba tey xamal ne nit ñi yëpp xemuñ. Su fekkee ne it tayut ko, bu ko ko seetee ba tey xamal ne nit ñi yëpp xemuñ. Doomu aadama njaay yëpp xemuñ. Ba tey xam na nit ñoo xam ne dañ baax. Bul xàddi si nit ñi. Bul wax ne nit wax na ma lii wala nit def na ma lii rek tax nga xàddi gedd nit ñi yëpp, déedéet. So loolu rek laa bëggoon a wax tey si àjjuma ji. Jërë ngeen jëf si vidéo di ngeen di seetaan nii, and dinaa leen gis beneen yoon incha Allah.
Ok, thank you, bye, ngeen take care.